Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu. Nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen. Jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Salaamaaleykum axlu làmb, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Gars yi, ñu ngi leen di siyaar de, ñu ngi leen di dagaan de, di leen bëgge de, di leen wax ne leen namoon nañ leen de. Waa lu yëngu lu ni lu ko yëngalu ko ëpp doole. Cheikh Fall mi njëkk dugg, ñu naan ko jàpp loxo, di ko siyaar bu baax, di ko wax toogal fi nga toog. Ndiaye 3 Diène, ñu ngi koy ziar bu baax moom it, di ko jox wàccu waayam. Ñi c'est les premiers toujours arrivés. Ah waaw, ah yàq yi Yàllaa, yàq Yàllaa yi, ñu ngi koy ziar. Ah du Ngom, ñu ngi koy bëgg tamit, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax a baax a baax. Ah di leen ziar encore, di leen ziar, di leen ziar bu baax, di leen ziar bu baax. Mactar Muntaxa Njaay, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëriñ Fàllu, waaw, borom ndindi ku réer mu gind, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaw, Junior a ngi noonu, ñu ngi koy bëgge moom it, di ko jox wàccu waayam. Moomoo Sekk Sekk Jéeri Maro Mar Mar Yacine May sa biiga Kumba Mar Lati Jóoboo déggan baay. Waaw, moom la ñoo xam ne sa maam ne ko boo wuyul dinañ xam fi muy mujjee. Maam ji woy ñu dagg bopp bi, waaye koo koy góoroo góor. Waaw, pulo pulaar doo hono mbadda haɗa selli no galle ma woni. Aha, loolu leer la. Gars yi, sponsor national, ñu ngi koy ziar bu baax. Jéen ñu ngi leen di ziar yi ñëpp. Waaw, na leer, na leer. Tey dañuy waxtaan, tey dañuy waxtaan, tey day leer. Ah gis naa leen fi ngeen nekk fi di live, gis naa leen fi ngeen dugg di live sànq di wax ci Siteu Modou Lo. Ah waaw, loolu yàkkamti woon ngeen ko, seytaane yi, yàkkamti woon ngeen ko, seytaane yi. Man loolu dama koo xam, te pourtant nag am na loo xam ne nii moo ko gën a jàmp lool te waxoo leen ko. Li ay waxati Sénégal, c'est que c'est-à-dire ñoom cas bu nekk cas bi ñu bëgg, cas bi leen di jariñ, cas bi ñu bëgg a demee. Damay wax mu leer nañ. Nee naa leen Albarka Kayra, ñaanal leen ko mu génn par la force. Ñu ngi naan Modou Lo Siteu. Dégg naa nag li ci gars yi wax, waaye dinaa ko wax léegi, damay wax foofu mu leer nañ. Diggante Modou Lo Siteu, dégg naa ñu dal Modou Lo, ñi dal Siteu, waaye damay wax gars yi, yéen ñi nekk ci live bi yëpp di xotteeku di fenaka dal yëpp, xamoo leen gàccee sport de base, dara ngeen xamul ci sport, dara xamoo leen ko. Waaw, wax mu leer nañ. Jëf jël, ñu ngi koy jaar, yéen ñëpp ñu ngi leen bëgg bu baax. Léegi fi may njëkk a ñëwee, xam nga moom mooy la Booy Jóob, ñu ngi koy jaar. Waaw, kooku avenir la, ñu ngi koy jaar bu baax, di ko bëggee. Ah Pape Kane, ñu ngi koy jaar tamit, di ko jox wàccu waayam. Albarka Kayre mi nga xam ne nii sama gars yi, tey ñëpp a kontaan yëg ci live yi, mu doon plus de 300 et quelques. Te Fadam mi doon live, Fadam, yow laay waxal, Fadam, live bi nga live nii ci Modou Lo Siteu, ginnaaw moom moo la ëppal fulla, ëppal la fayda, ba Albarka Kayre mi ñu tëj ci kaso bi, kenn du ci wax. C'est du n'importe quoi li ngeen di def. Li ngeen di def tegoo leen ko fenn. Li ngeen di def tegoo leen ko fenn. Lu leer laa leen wax, fenn ngeen ko tegu fenn. Waaw, tey jii bala ngeen doon live di wax Modou Lo Siteu, waroon ngeen a wax ci Albarka Kayre. Albarka Kayre mi nga xam ne nii da doon nelaw, rakkam bu jigéen woo ko la ko Albarka kay dindil ma gaz bi, bego gaz bi, mu dindi bego gaz bi, fuite am, fuite ba am ci boobu boppam doole jël na affaire bi génnee, tëbal loo gaz bi ba gaz bi tëb dal ci fourneau bi. Waaw, moom ñu dee, ñu jàpp ko tëj yóbbu kaso ci naqar boobu. Bu loolu jàllee, damay ñëw ci Modou Lo Siteu. Dégg naa seytaane yi nekk fi di wax naan Modou Lo Siteu, non mais Siteu méréwutuwut bëre ak Modou Lo. Waaw, non, dañuy yàq làmb ji, dañuy lii, non, Modou Lo dafa daw, dafa ruux, bala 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 bala. Vous êtes sérieux là? Eh gars, yéen, man yéen comprendre ma yéen. Moustapha Tine bi mu fiy delluwaat ginnaaw di jël ñoom Ama Baldé, da leen a neexoon non?
Ma ne Tapha Tine bi mu fiy jëla daanuwaat di daanu di delluwaat ginnaaw di jëli Ama Baldé, di jëliwaat ay Zos, di jëliwaat ay Yékini Junior, di dalee na neexoon ndax Moustapha Tine amul ndey amul baay ci làmb, loolu kenn du kaas. Voilà, Moustapha Tine moom mérité woon na loolu. Modou Lo bu ko neexee sànni karawaas jël yaawu jaal ku ci mën dara. Ah, bu la ñu solal waaye bu leen wax dañuy yàq làmb, làmb ba mu yàqoo yàgg na. Ginnaaw yéen da ngeen a toogee taxawaayu naafiq, foofu la làmb yàqu. Léegi nag nit ku nekk ak liñ bind ca jëwam. Suñ borom moo ne woon Modou Lo day bëre ak Siteu te dañuy bëre. Damay wax mu leer naañ, Modou Lo bu ko neexee bëre ak yaaw jaal, mais yéen lan la? Yéen yéenay bëre, yéen yéenay takk ngemb, yéen yéenay nangu million, yéen yéenay dem bëre ji. Ulewu la logique? Yéen xanaa da ngeen a dof tey ngeen di laajte logique xanaa. Eh, ñaata combat ñoo fi taxaw te logique du jeex? Ñaata combat ñoo fi taxaw te logique gut? Ñaata combat ñoo fi taxaw te logique gut? Ah, ñaata combat ñoo fi taxaw te logique gut? Reug Reug Sa Thiès da koo daan mu dem jëli Bombardier, loolu logique na? Logique gutoon. Damay wax lu leer naañ, dañoo woon dëgg te Yàlla tax. Eh, Franc ngi nii Bombardier la jëli, loolu logique na? Pourtant logique gut de, mais kenn du ci wax, kenn du ci wax. Ay naa fekk ngeen, ay seytaane ngeen, du ngeen ci wax. Léegi Siteu bu amee chance su jël ki nga xam ne nii moom mooy Modou Lo, Modou Lo moom moo ko mën a permettre. Lu tax Modou Lo permettre ko? Parce que Modou Lo mooy roi des arènes. Mu neex leen nag mu naqari leen, moo fi jàpp ñii ñëpp ñuus daan leen ci benn tàkkusaan. Lu ngeen bëgg di lan? Lan ngeen bëgg tey bu ngeen di kaasal seen yeneen mbër yi? Non, mënoon naa bëri diw, mënoon naa bëri diw. Eh, seen mbër yi ñoo arrivé wu dem dooni roi des arènes, yàgg nañ ci làmb ji di raam. Loolay wax ji. Am na ñoo xam ne sax dañ koo yore woon di xoole ba waddal ko. Eumeu Sène ak Balla Gaye yi ñoo xoole woon di xoole ba ne ko tëll waddal ko. Léegi yéen Modou Lo bu ko neexee sax taxaw ne eh, jox leen ma kii waay, yaawu jaal waay, ma ñamanteeg moom tuuti waay. Ah, bu ko neexee mu def ko. Mais da ngeen saytaane bu ngeen ñëwee tey ñu wax ñu ne sport non, suba ñu ne non, Yàllaa dogal. Loolu ñàkk xam fooy teg sa tànk la. Da ngeen ne ñàkk xam fu ngeen di teg seeni tànk, loolay wax ji. Waaye dama ne Modou Lo bu ko neexee laaj Ndeye Ndiaye Banaya te dañ ko koy jox. Sénégal yëpp cee war a d'accord ne ko Ndeye Ndiaye Banaya demal nga bëri jëg Modou Lo. Looluy dëgg bi. Waaye ana logique sport? Yéen xam ngeen luy logique sport? Logique sport xam ngeen ko? Bu doon logique sport su waa ji barki salaatul alal nabi laa lay wax ni Reug Reug du bëri jéeg ni ñu ko waxatee Bombardier, Boy Niang du bëreeg Balla Gaye. Dama leen koy waxaat léegi, Boy Niang du bëreeg Balla Gaye. Lu leer laa leen wax. Waaw, ngeen ni nekk fii di saytaane ko bëri wax, kenn ku ne taxaw di wax naan non mais xam nga mais waa léegi yéen palmarès su Siteu, man naa lu may laaj, Siteu ku mu fi daan ak Siteu ñu ko daan, waa léegi yéen loolu lu ngeen ci man? Ada Fass guy gi wax nga dëgg de. Léegi yéen Siteu moom ci yéen boppam, waa léegi yéen lu ngeen ci man? Siteu barki démb pourtant moom moo tenir tête Lac de Guiers bi nga xam ne nii moom Modou Lo, Modou Lo mënul si moom dara. Ah, dañ leen wax dëgg, Siteu moo fi tenir tête Lac de Guiers bi nga xam ne nii moom Modou Lo, Modou Lo mënul ci moom dara. Dañ leen wax dëgg. Léegi bu ngeen fa taxawee lan ngeen di wax? Non, combat boobu jaaduwul. Yéen ay seytaane ngeen de. Yéen barki démb fii ngeen taxaw si tag Lac de Guiers, lu nekk ngeen yàq ko Lac de Guiers, yëkkati Siteu ba ca kaw. Ay seytaane ngeen, seytaane yu bon ngeen, seytaane yu bon ngeen. Waaye nag Yàlla mooy dogal, Yàlla moo dogal Siteu ak Modou Lo. Damay wax mu leer nañ, bu sat leen seen xol yi naan ndox mu sedd te muñ. Xam ne làmb bu ngeen di wax làmb sport ak logique, teg leen ko ci suuf. Yéen daal logique bi da leen di arrangé, bu leen arrangé wut du logique. Da ngeen a yabaate, da ngeen a yabaate. Waaw, yabaate nag yenn yi, yenn yabaate yi boo ko gisee naa feq. Zarko ngi nii wàcc ci suuf jël booy yëpp. Waaw, loolooy làmb, loolooy combat. Waaw, ci Zarko, Zarko daa ñëw pour wanaat boppam. Léegi Modou Lo moom waru mun a wane boppam ci Siteu. Ah, ñuus na ama ñuus Boy Niang, ku ci des na jàpp Siteu ñuus bu ko mënee. Ah, ba la ñu sonal waaye ba leen seen caaxaan yi waay. Yéen a xamul sport. Sport du question wu ah kii kum fi daan, déedéet. Boo doonee roi des arènes, yaay sànni sa karwaas ne kii laa bëgg bëreel, mu neex mu naqari. Francis Ngannou day taxaw ne kii laa bëgg. Anthony Joshua day taxaw ne kii laa bëgg. Manny Pacquiao day taxaw ne kii laa bëgg. Yéen seytaane ak lamiñ bu rëy ne fi naan non, combat boobu du combat, yàq nañ ko, non, combat boobu du logique, non, combat boobu du lii laal soxot ak bon ak kiñaan rek. Waaye dinaa leen wax benn affaire: Yalmin bi li mu war a lekk ci lan làmbam dana ko lekk. Buñ ko waroon a boole Macky Sall sax day bëreeg moom. Waaw, na leer. Waaw, bàyyi seen caaxaan yi, ñàkk ngeen fulla lool. Yéen a ko gën a yabaate, yéen a gën a yabaate Modou Lo, yéen a ko gën a yabaate. Kum neex na jël Modou daal, kum neex na jël. Bi ngeen ko fi booleeg Ama da koo duma, ngeen boole ko fekk Boy Niang mu duma ko. Yéen a ngi comprendre. Yéen lan la? Yéen xanaa da ngeen a far feneen di ko nëbb. Ah yow bàyyi ma. Ji sow bu mu fontoo nga naan c'est exemple, c'est pas bon. Yéen da ngeen yaakaar ne ñun dañuy wax rek, yéen di lay wax yéen li ngeen bëgg dégg. Waaye bu leen ma sonal de. Moo dama ne muñ leen. Fii ngeen di nekk làmb yàgg naa nekk lu logique. Yàgg nañ fee tëgg làmb dara logique. Dañoo wax lu dëgg. Yàgg nañ fee tëgg làmb dara logique wu fii. Bu la ñu sonal, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Siteu ñaanal leen ko. Waaw, ñaanal leen ko. Wax ji jeex. Ay logique lan fi ngeen ko boole ak Lac de Guiers, combat boobu logique woon na. Bi ñuy boole fii Siteu ak Lac de Guiers, combat boobu logique woon na saw. C'était pas logique. Combat boobu c'était pas logique te def nañ ko. Waaw, fii bu kenn wax làmb yeeg waaye yow bàyyi ba ngeen am combat royal tamit. Ah yow sama Assane, bàyyi ma waaye yow it nag Assane. Ay yéen bale li ngeen di wax waaye yéen it nag sama gars yi. Ay Modou Lo a fui, Modou Lo a fui kii. Waaye ku tegale ñaari combat ci année bi nga naan ko il a fui, il cherche la facilité. Bu ko neexee chercher la facilité, parce que bu difficile bi jotee da koo wone. Wone na moom mi ngi nii daan jël li muy jël dox doxam. Bale li ngeen mel, li ngeen mel baaxul. Alaaj Fadam daf leen live ci Albarka Kayre moom ñu tëj ci kaso bi. Alaaj Fadam daf leen live ci Albarka Kayre moom mu tëj ci kaso bi. Dajal nga fi nit ñi nag, live bi doon fay 300 et quelques personnes. Wax leen ci Albarka Kayre ni ngeen jàppalee yéen. Xanaa kon yéen li Gris Bordeaux doon président des lutteurs moo tax ngeen dem jàppale rakk ji. Albarka Kayre moom daa bokk ci lutteurs yi wala nu mu fa demee noonu. Alaaj Fadam yow laa koy sas, yow ci say loxo laa koy teg. Waaw, pël bu rafet gis nga wax rek ngeen mën ak puudaru kese, leneen mënoo leen. Ah toog leen ngeen waxtaanee loolu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, am leen jàmm.